Xéewal ak mën ba bu màggal gi ñëwatee, kenn ci ñoom rek mën a def màggal gi te du yëg ne sax def na ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bés bi moom ay kilifa ñoo ko taxawaloon. Kilifa yu bari nag jiitu nañ, suñuy waajur ñi, suñuy mag. Kon nag ndaw ñi fi nekk faaw ñu laxasaayu wooye liggéey bi. Yal nañ suñu borom may kàttan. Ñoo ngi koy ñaan ci barkeb kilifa yu tedd yi fi nekk. Di sant bu baax a baax nag, di jégalu si jotaay bu yàgg bi, di gën a santaat sëñ Jili Mbàkke bi, ndax bokk na ci fi jiitu te mujj fi, moom sëñ Bay Mbàkke jaaxal muy toog. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Waa jëfinam wane na bés bi ñor na ko, ndax ñi fi jiitu si la bokk, te ba léegi yàkkamtuwul dara, daa julli timis ñu àndaat ñu liggéey bi. Ñaan suñu borom defal ko kàttan ba lim ngeen liggéey Seex Xaadim lépp defal ko kaw jot. Di sant bu baax kilifa gi nga xam ne moom la fi Seex Muhammadu Muntaxa yebal, mu sëñ Moustapha Mbàkke, di ñaan suñu borom defal ko kàttan si liggéey bi liggéey sëriñ bi si commune bi. Di sant ñëpp, ni ko di waxee, di jégalu ñëpp nag, comme ni ko sëñ Sëñ Ndiaye waxee, nu jàppaat bés bi te fonkaat, ndax kat bés boo xam ne Serigne Saliou da koo fonk si jotaay bu nekkee Serigne Touba, loolu nag wax dëgg Yàlla mat naa jàpp. La tax mu jàpp ko xam na ko, ndax Baye Montour suñu waajur mooy nettali loo xam ne lu jeex ñun la, ndax bés bi am na at moo xam ne dafa tombeek màggal Touba, 2 fan moo ci des. Màggal bés bi tey la, ginnaaw soo màggal Touba. Ku ne xam ne màggal Touba lu mel seen murit, ku ne xam na ko. Ñoom ñii sikk sàkk ne bés bi kat dañ koy fomm wala dañ koy def, ñu ne lu si mën a am nañ ko laaj ki nekk Serigne Touba muy Serigne Saliou. Suñ demee lu ñuy wax ñu def ko. Bañ demee wax ko Serigne Saliou, dana leen donte benn bés la, ñoo bokk benn bés, bu leen ko bàyyi, ëpp naa bàyyi. Te bu bés bi jegesee na ngeen ñëw mu def la mu daan def. Baye Montour ne biñ demee bañ ne màggal gi des na 3 fan, 4 fan, ñu ne nañ dem. Ñenn ñi ne buñ demee mënuñu gis Serigne Saliou, ndax fu mu toll nii di des 5 fan ci màggal Touba te mënuñu gis Serigne Saliou, xanaa yi da ko war, kon jëru ñu dem. Ñenn ñi ne nañ dem. Noonu ko defee, nee na ñu volontaire laat dem. Nee na bañ demee dafa mel nee na baax na ci am, ndax dañoo nuyoo jàmm sant am ko ne yéen ndaw yu jóg kër Boussine. Ñu ne ko waaw. Mu ne Serigne Saliou waajal ay ndékki. Nee na ay ndékki la Serigne Saliou waajal yoo xam ne si buñ ko ubbee daanaka mel na ni xaar moo xam ne kenn laalu ko lay waajal. Bañ xewle ba pare, mu jox leen lan daan joxe, ful ko, jox leen aw nag, jox leen xaalis ba jox leen saako xorom, daan defal leen ko bés bi. Kon nag fonk foofu la mën a yem. Serigne Saliou nag lépp lu mu fonk, jàpp naa ne keneen ku ko fonk di si wàññi dara. Kon nag fonk gi moom mooy bëri ko si kaw mbaltal rek, soo jàppee mu dem, boo jàpp mu dem. Kon ñun ñëpp nañ maase jàpp ci mu dem, ñu yóbbaale ñu si tuuti, fekk lu ci dara. Yéen nag suñu borom defal kàttan ba niñ ko yéenee lépp ñu defal ko kaw ñor. Képp ku tàbbal sa dërëm, yéen nag suñu borom ful nga gën koo mën te àggala si yéene dara bañ laa gàllankoor ak Seex Xaadim. Su ko defee ñu jox Sëriñ Moustapha mu yëkkati ay kàddu, ñaanal mbooloo bi, ñëwee ko beneen jëmmi jamono.
Ah, ñu ngi jox nag ki nga xam ne moom la Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yabal fa tubarakallah. Moom nanguwul yenn ñu ko tudd, taalibe rek lay doon, ndax nee na yéen géwél yi, ñu ne ko ah, mu ne fu ma dajeeg yéen bu ngeen dee wax rek nee leen ma taalibe bi. Am ja fii la defee woon loo xam ne nii dootul am ilaa yawmi diin. Waaye nag maami jëm yii toog moo ko signé woon fii boobaak léegi nag. Ah, allahu akbar, allahu akbar. Ba tax borom ngot, borom njàppandal, borom ndooka, borom njawaan nga ca xayka xasaay kii fii la juddoo ci bis boobu muy rabbi bi ma yasru lasana qad faja'a bi jaay afdali man lillahi hatladaha amdi li rabbil karim min la sharika lahu wa sadri al yawma nolan shakiyan malaha muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi ismihi kulli bihi kalaha athoda jaay lasi amat muwaibuhu li jumlati xalqi ma yaxtaaru man baraha naajaytuhu jallaha wa man makka rahmani takrim wadin wa kulli man laqad bariha rahmanuhum li jami il xalqi rahmata man yuxni an zari man burhanahu qaraha muthumat al mustafa an kulli man sanatin wa taami xalqiya man jaddahum badaha ya malikal mulki ya
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, nuyoo ba gën a sell ci nuyoo yi. Di jottali nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha Serigne Touba. Leen sant bu baax a baax a baax. Di ànd ak seen jiili di ko wéttali ko. Nii lañ ko teewe woon ca Jaxaaw, dellu si teewe ko fii. Waaye nag sëriñ bi mi ngi sant bu baax. Ci seen jataay yi da koo ñor lool. Ci jataay yu yittewoo la. Te xam naa ci dara. Ndax diggante bi bari na fi loo xam ne nii ci rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo doon jiite jataay bi. Ñu gën cee ràññee sëñ Cheikh Sidiya ak sëñ Mayakor. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk buñ fi bàyyi ko man mii la yabal, boole ci ay kàddu yu seere yu mag yoo xam ne day yu ko yitteel lay doon. Ci sëñ Mayakor sax suñ borom da cee def tawfeex, ndax moom dañ ne bëri rek ñu daal di jëm Jaxaaw, comme moom foofu la ñu wax, ndax moom loolu la jàppoon. Dee ba ci yoon bi laa doog a jot sëñ Sidi Fall, ne ko maa ngi jëm si foofu de, mu ne dafa mel ne de Dakar lañ koy defee. Ma ne ko kon benn la ba tey. Yaakaar naa mag seen jiiri mi ñoo àndoon. Ñu daal di dem ba Jaxaaw, far jaar ca barab ba, di waxee ñaanu sëriñ bi ba noppi doog a jàll. Ba ma àggee ma leer, mu ne ma looloo ci ëppoon solo. Kon loolu lépp ci tawféex yi lay doon. Wante nag alhamdulilah, yaakaar naa li fi sëñ Mouhamed Faye wax sànq rek dafa am solo. Te maa ngi koy wax Sëriñ Fallilou keroog bi ñu jotantee ci téléphone, ma ne ko keroog jataay ba la ca am solo dafa feeñ. Ndax Buur Siin mi nga xam ne moom la, moom moo ko fi nekkal fi mu nekk, ba muy tàmbali waxam ci baatul islaam yi la ko tàmbalee. Kon nag ngay xam ne ñoom seen liggéey boobu neenul. Te it suñ borom moom du jaawale mukk, te lu ci nekk da koy def. Ndax buñ ko xoolee niñ ko waxee nii rek, seere Buur Siin boobu du hasard, lu waroon a am la, te lu ko jiitu woon. Ndax lañ lay taayoon moo leen di niital ñoom ñi fi nekkee ba kenn ku nekk ci lu jub rek ngay mën a jaar. Kon loolu da ciy am solo, ndax moom bu fi ñëwee seereel sëriñ bi ay maamam seqoon, ndax yitte mi ngi doy ci xamatoo ci la nga xam ci moom rek nga jàppe ko aw tur ba di ko tur. Loolu dafa màgg, lu am solo la, lu am daraja. Ndax lislaam moom bi mu ñëwee dàqul lu baax, lépp lu doonoon aada yu baax da koo jël dëxëñ ko ci biir andi ko. Kon nag suñ borom mooy tawféexal doomu aadama ba fam koy jaare mu niital ko teg ko fa. Wante fi mu nekk nii li ci mat a sant Yàlla, kuñ ne sa tub Buur Siin nga ci barab doo sëgg mukk, da ngay siggi rek ca kaw. Kon nag ndokk ba ngeen xamee la leen waaja lool ba kenn ku nekk di ko sàmm ci deretam, di ko sàmm ci jikko. Ndax tey dañ ne crise des valeurs, maanaam crise des valeurs ci ña nga xam ne sàmmloo wuñ leen seeni valeur ba lu jóg doon valeur ci ñoom. Kon loola moo am solo. Kon nag alhamdulilah bañ ko xamee di ko dundalee nii, mu doon ay bis yoo xam ne nii danañ ko def na xam pour fàttaliku, wante day doon bis yoo xam dañ cee war di yeesluwaat ci suñ digganteeg suñ borom mi ñu sàkk, indi ñu ci kaw jamono ca bëgg ñu mat ay doomu aadama. Ndax nit ki moom balaa matub jullit faaw mat doomu aadama. Kon nag cant am na ci, ndax aw xeet buñ ci demee ba nga xam ne lépp luy caaxaan dañ leen koy teetal, ku ca defub safaan la ñuy moo leen di yéem, wante ku ca nekk ca la nga war a nekk du leen yéem. Loolu mat naa sant Yàlla, waaye nag lu mat a góorgóorlu la, lu mat a góorgóorlu, aw soññi la. Ndax Cheikh Mountakha da koy faral di wax, fu aw tagg wala dara jógee jëm ci moom, la muy biral mooy maa ngi koy feddalee sama taalibe, di ñaan taalibe ya fa nekk ñu koy seereel, di leen seereel jaayante nga xam ne moom la jaay, comme moom du jóg mukk jaayante ak Serigne Touba. Te loolu nag Mooy li fi am solo, ndax nit moom da ngay xam la la mën a may, nga yem ca ba am la ngay mën a am. Wante boo fa ñalee la la mën a may di wutal sa bopp, xal seet ngaa dox ba sonn ca doo jot dara. Kon nag alhamdulilah ba ñu suñ borom boole jëmm ju tedd la. Sëriñ bi nag yëg gim ci am mooy dafa xam ne ni néegu leen ba mu doon Sëriñ Tuubaa ngeen tàmbalee jaxasoo moom nii, boole ko ci doonloo ko ci dara ba mu ci yëngatu. Waaw, kon nag loolu la sant Yàlla. Jàpp googu day kóllëre bu mu téye ci boppam ba xam na ko, te moom la fas yéene ànd ak yéen ba faw. Fu ngeen gestoo moom xëy na la koy diis ci moom mooy la nga xam yéen a nga ca ci yëgu ca ba mën caa ànd ak yéen. Kon nag mi ngi leen di ubbil bunt yi saa su nekk. Fan yi sax dafa, bu ñu jógee Dakar ba léegi dafa nekk ci fatu daanaka. Daanaka àjjuma ji rek la fi génne dugg ci jumaa ji, génnaat dugg ci biir. Yoon yi ma ñëw fii yëpp it la ci ëpp it du ay jëmm yu gisante, wante day jokkalante kàddu rek ba ma jóg xam ne lii la ma digal ñu ñëw joxe. Nga xam ne ci suba bi ñu xoolaatee, ndax daf ne moom danaa la waat, xam naa boobu nemmi ko ba xam gise gi nga xam ne moom ngeen daan bëgg dana mën a am am déet. Ba tey ci bëccëg la ma doog a biral ne ma ne doyuma ma leen di batalee keneen muy ñuy dajeek moom. La may gënal bu ñuy gën ñu dajoog sama jëmm ji. Kon xam naa bis booba ak xataay bii mu toll te bëggumee di leen woo ba noppi ñeneen jox leen ba lañ ci mën a am bëgg bëgg duñ ko mën a am. Kon moo tax mu bëggoon ko randal rek ba beneen bis boo xam ne ni dana gën a yaatu ci ñun ñëpp ñu bokk ko teewee. Kon nag loolu mooy yitte ji foofu mu toll ci yéen, ndax bari na léeg-léeg ñoo xam ne bu demee ba mënuñoo ñàkk ñëw dana leen batale ci nit ku leen gis. Wante xam ne nag comme yéen a ngi ci liggéey bi te nekk gii ngeen fi nekk moom ngeen fi nekkal, ndax lépp lu fi war rek moom la war. Xam na ko, yitte woo na ko. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax. Ñu dellu nag jaajuwaat bu baax. Sëñ la li nga seere ci maire, ñu ngi ci sant bu baax, ndax loolu it en tant que conseil it dañ ci sant Yàlla bu baax ci li ko sëriñ bi dénk mu xam ko ba njaboot gi kenn ku ci nekk mu taxawu la ca lam la war a taxawoo, ca loolu musul dañ di ko def. Kon sëriñ Mbàkke, kon ñu ngi lay delloo cant googu rek. Nga xam ne sëriñ baa ngi koy sant ci noonu mu ko taxalee njaboot gi ba la ko ci waroon yëpp mu def ko, tiim ko ca laalu ko. Kon loolu moom ñu ngi koy seere. Kon valeur yi moom du fi jóg ba faw, ndax dañuy faral di wax ne jaayante gi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba xam ne fekkente wuñ ci jamono, wante lépp loo xam ne moo fi maye, mu wóor ko ne li feek suuf si la Yonent bi daan jot, asamaan si ko tiim, lu mu amoon rek dana ko mën a am ci moom. Kon saxaaba yóbbuluñ ko dara ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbuluñ ko dara ci suñ borom. Kon nag la fu lu baax du fi toxu. Moom mii di Cheikhul Khadim it, mag ña àndoon ak moom, ñun ñii jàpp ne ay ndaw lañ, mën nañoo jàpp ne ku ci dëggal nga jàpp ne mag ña gënuñ la koo gëm, ndax ñoom dañ ko doon gëm di ko dund ak moom, ku jàkkaarloo moom mu am lu muy def ci yow. Ñun ñu gisatuñ ko ba noppi di ko xeeñtu. Kon nag li ci am solo mooy dëggal ca nekk ca lañ war a nekk rek. Képp ku ko ci def, ku ci nekk, sëriñ bi di la awul boppam, di la wettalil boppam ca nam la war a wettalee, gàttandul la boppam. Ndax sëriñ Abibu imam da daan wax naan ñaan ba mu daj ñaari anam rek la nekk, ndimbal la ak yërmande. Ndax dañ ne kuñ dimbali yërëm la, ca kuñ yërëm nga jàll. Kon nag alhamdulilah, kon bañ xamee ne ku laabiree noonu, ku bëggal jaam yépp jàmm, moom lañ ko seqal. Kon nañ ci gën a góorgóorlu ba gën cee bay waar. Ca xam ne ni valeur day nekk ci nit, lu ñuy yee ci doomu aadama la, ndax doomu aadama lépp lu koy jegeleeg bàyyi ma rek war na koo moytu, ndax bàyyi ma yépp, lépp loo xam ne boo jël doomu ne ko nangam ka rek mu am lu ko metti. Kon nag lañu suñ borom wuutale ñoom nañ ko sàmm. Mag ña lañ nekkoon ci lu baax moo tax lu baax ñu ca daan yóbba daje. Ndax yaakaar naa ni ko Mouhamed waxee leer na, kii ci ngëm-ngëm ak xam kee fa mu war a nekk dong moo tax man ta teewe mukk di seere lu nekkul ak lu mu koy mën di jaral. Wante it bu xamul woon jëmm jami seereel it du ci àgg foofa. Kon gisante boobu nga xam dañoo bokk benn principe de valeur yoo xam ne dañ caa ànd, jonction boobu am moo tax seenu déggante di yomb, seenu nekk di yomb. Sell googu mu sell ca sëriñ bi xam ne loolu moo nekk ci moom.
Moo tax lam ko ñaan yépp ci gaw kër gi mu may ko ko, ne bu dul woon loola nam def ba dem géej ba ñëw rek lay defaat, ndax xam ne ne dara du xeeñ. Waaye ne loola dara jooju faaw mu jox ko ko ba am ko, ndax loolu mooy dal xelam, dana ko def. Kon nag alhamdulilah, nañ sant Yàlla bu baax. Di leen xamal ne rek loolu am na. Am na nag loo xam ne sëñ Sidiya mos na ma koo jàmbat, ne ma damaa bëgg ngeen xam ne bis bi seenu bis la, ñun doonuñ ci dara, lu ñuy def lu ci nekk yéen lañ koy defal. Ma xam ne mbokk yi moom daanaka nag moom loo seq moom daanaka bu dëgg jotee faaw dañ la koy wax. Ma ne ko alhamdulilah, moom laa doon wax naa ko sëñ Fallilou keroog. Ma ne ko da ngeen di boole ci programme bi la ko tàmbalee Jaxaaw ba ngeen dem Daaru Marnaan, gépp kilifa goo xam ne kenn kum ci xam ci Buur Siin ku ci nekk dana ko xeeñtu, donte xam ne ni dafa bokk ci xeetu askanu séeréer te nekk Jaxaaw rek ca mën a dala moom rek dana ñëw xeeñtu loola dem. Kon da ngeen di wax ci seen biir kenn ku.